Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki réew mi. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi nag, tey dama invité ñaari buqee foli Tiwaawan. Kenn ki mooy kan? Mooy Mbër Fass Mbaye. Kan mooy maamam? Moussa Ale Mbaye bi daan woyal Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Tabarakallahu, ay baayam daan ko ànd ak Cheikh El Hadji Abdoul Aziz. Tabarakallahu, tey mu koy ànd ak sëtu Seydi El Hadji Malick yi. Tey moom la ñuy waxtaanal ak kan? Alxaaji Njaw Makoddu Samb bi nga xamante ni tabarakallahu maamam yépp ci biir xadara Cheikh Seydi El Hadji Malick lañu daanoo. Mooy koo xamante ni ku koy seetaan 2STV di nga ko gis, ku koy déglu ci Alburaax, rajo communautaire bi nekk Tivaouane, di nga ko gis, ak KSTV di seen bi nga xamante ni moom lay animé, di ñaari communicateur traditionnel yu mag yu nekk Tivaouane. Mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, tey kan la ñuy waxtaane? Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, doomi Seydi Mouhamadou Mansour ji borom ñaari kaala yi, surtout Cheikh Seydi El Hadji Malick bi. Mbokk yi, ni ñuy def mooy dañuy déglu ñoom ñaar ñu waxtaane kan mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. Ni ñuy def mooy Njaw ma Koddu, yow la ñuy njëkk a laaj avant may jox Mbër Fa Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes.
Jërëjëf El Hadj, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Ndokh TV yëpp, di nuyu Mbër Fass Mbaye mi ma bokkal plateau bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci biir àddina bi yëpp, di am mbégte ak contentement bu baax nag ci dalal bi nga ñu dalal ci sunu seenu bopp di Ndokh TV. El Hadj, nga laaj ma koo xam ni nag wax ci yomb na waaye yombul, waaye tamit neex naa présenté, ndax buñ nee Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane, kan mooy woy juróom? Maam Cheikhul Xawmi, maam Cheikhul Xawmi, maam Seydi El Hadj Malick, maam Seydi El Hadj Malick, maam Ousmane. Yaakaar naa ne kooku présenté ko wala nga wax ci moom du jafe. Muy koo xam ni nag kenn mësul yendu jataayam ñibbi réccu. Bi ci des mooy sëñ Babacar Sy Mansour am na identité bu am solo bu mu am, mooy nekk nit ku dëggu ba pare bëgg dëgg, parce que El Hadj, dëggu ak bëgg dëgg du benn. Sëñ Babacar Sy Mansour def na ko, am franc parler. Xam nga woykat bi juumul, te ñoom alxaaj Mbër Fass Mbaay mi ma séqal plateau bi, ñoom ñoo ko woy, ñoo ni sëriñ Abdoul Aziz la mag ñi wóolu, sëriñ Maodo Sy mooy boroom xam-xam beeg yar bi, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mooy ki fi raw, sëriñ Mouhamadul Mansour Sy borom daara ji moo gàgganti ñépp, ndax fii ba Màkka bu fi gàggee kenn du ko gàgganti, waaye nag sëriñ Babacar Sy Mansour moo tax kenn du nu yàpp. Loolu màndarga boobu wane na ko ci constance am, ci heure bu jëlee position ci benn mbir, moom la mu ciy seet rek muy dëggu Yàlla bi ci nekk. Exemple bi mooy Covid bi nga xamante ni ñu ngi ñaan mu jeex fi tàkk ak jàmm. Bi mu ci jëlee position, ba ñu ko waxee ni ko pour jàkk yi ñu tëj ak yooyu, daf ni ñun sariya nu dab. Te Sëriñ Abdoul Aziz laa mës a dégg mu wax fii ci zawiya Sëriñ Babacar Sy, mu ni diine bu réeree fii ci Sénégal, bu ñu ñëwee Tiwaawan, bu nu ko fi jeexee, bu feeñul dootul feeñ. Loolu nag doon loo xam ni lu ama am solo la ci ñi nga xam ni ñooy suivre njàngale Cheikh Seydi El Hadj Malick. Sëriñ Babacar Sy Mansour nekk koo xam ni ku masa bëgg kër maamam la Cheikh Seydi El Hadj Malick. Amul kenn ku fi jaar ci xolofaaw yi fi nekk ca jamono Sëriñ Babacar, jamono maam Abdou, ba ni mu toogee ci jal bi te déggalu la.
Wallaahi.
Loolu nag waa cër bi, waaw.
quoi, cër bi mu Ñooy ay baayam ak ay magam yi fi jaar.
Waaw.
Cër boobu.
Cër boobu nag nga xam ne moom la joxe, moom la ko Yàlla delloo. Ndax def na lu am solo loo xamee ni ku ne am na loo réussir, mais sëñ Babacar Sy Mansour dafa am lu mu réussir. Bërki dem ca Ndakaaru ci Gueule Tapée, dafa woo kër Cheikh Seydi El Hadj Malick gépp, néeg bu nekk, moo xam sa baay Seydi El Hadj Malick jur ko wala sa ndey Seydi El Hadj Malick jur ko, mu dajale leen ñoom ñëpp, toogandoog ñoom, waxtaan ak ñoom ci jumaa yi Cheikh Seydi El Hadj Malick. Loolu nag nekk na cër boo xam ni cëram la. Kon li ñu koy ñaanal mooy dañ koy ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér, ba naal yi nga xam ne moom la fi maam yeeg bàyyi woon, Yàlla na ko yeggale ba yeggale naali boppam. Kon xam naa El Hadj damay jox mbër, su ko defee moom maîtriser na loolu góor gi. Après ñu dellu si lu loo ñu ci laajaat rek, ñu jëm ca nam na bi, ndax góor gi waxtaane ko yombul.
Jërëjëf Alxaaji Njaw ma Koddu. Mbër Fass Mbaay laay laaj. Mbër Fass Mbaay, dama waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Souley Ba, mu wax ma ni ma Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour dafa takk ñaari grade, bu turandoom Serigne Babacar Sy ak bu baayam si Alxaaji Mansour, ba pare taxaw taxawaayu si Alxaaji Abdoul Aziz bi commencé woon jumaa ji, ba pare représenté maamam Seydi Alxaaji Malick bi nga xamante ni moo sampoon premier pierre jumaa ji. Boo nu la doon laaj tey ci si Alxaaji Mansour, ci Serigne Babacar Sy Mansour, lan ngay wax?
Alhamdulilahi rabbil alamin. El Hadj, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu, di la ziyaara, di la wàcce sa wàccuwaay, di nuyu Njaw ma Koddu mi tabarakallahu, nga xam ni Yàlla dogal nañu bokk askan, waaye ñu bokk métier, man ak moom. Mu doon sama emprunté nag, ndax ca atelier ba la ma fekk, ñu daan ñawandoo man ak moom, ñu bokk benn patron muy Papa Abdallah Niang, yal na Yàlla may ko wér. El Hadj, di nuyu Sénégal gépp, nuyu Afrique, di nuyu le monde entier ci Ndox TV xadara Cheikh Seydil Hadj Malick. Man noonu laa ko tuddee, Ndox TV xadara Cheikh Seydil Hadj Malick. Ah, ñuy waxtaan nag ko xam ne si ni fekk wuñu ak juddoom, waaye Yàlla dogal na dund nañu ak moom. Bi Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu génne àdduna, te Alxaaji Mansour radiyallahu anhu yëkkati yat wi jox ko Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz, ni ko demal jumaa ja nga jiite nit ñi te nga waxtaan ak ñoom. Yat woowee keroog bi ko Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz yëkkati ko jox sëñ Babacar Mansour ca jullikaay ba ca xalxuus, Yàlla baaxee na ma, fekke naa ko.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog. Kon yat woowa junj la woon. Kon yàgg-yàgg ndeke xilaafa Cheikh Seydil Hadj Malick, xilaafa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina tegu ci loxoom. Nga laaj ma nag koo xamante si nii Yàlla dogal na trois morceaux pièces bi ma njëkk a sol ci kaw suuf, moom ma ko njëkk a jox.
Moom Serigne Babacar Sy.
Sëñ Mansour ca Banjul. Ndax dañoo nekk ci hôtel bi, ñu yéeg wàcc, mu dajeeg man may yéeg, ñu nuyante, mu romb ma daal di yéeg, daal di grand bi mu soloon mu summi ko jox ko ja chauffeur bi, ne ko joxul ma ko mbër, nekk na ko sol. Ma sol grand bi daal di wàcc, ñëw fekk mu toog, mu nuyu ko, mu ne ah, da nga ko sol, mënu ko woon a fóot. Ma ne ko si yow nga sol yére summi ko ma di ko fóot, loolu de lu ma ko def bi nga ko summee ci sa yaram, loolu laa ko solee. Ñuy ànd ak moom nag di dem Banjul at mu jot fa tabaarakallaahu. Mu nekk koo xamante si nii ni ko njaw ma ko waxee, su ndee wax ci moom, ci lu ñu jot dund ak moom ci xadara Cheikh Seydil Hadj Malick, li nga bëgg ci waxtu yi ñu wax ko ci duñu ko am, mais dañ ciy jukki rek li nga xam ni Yàlla baaxe nañu ñu dund ko ak moom. Bërki démb bi fi sëñ Mountakha Mbacké di xalifa général mu yónnee teraanga juree jooju, fa la ma fekk. Maa ngi toog, mu ni sëñ Bass Abdou Khadre, lii sëñ Mountakha def Yàllaa tax. Mu mel dañ koo laaj lu tax nga ni Yàlla tax, mu ni yónneewu ma ci moom ndaw, binduma ko leetar, defuma communication boo xam ne def na directement ci moom, xanaa dafa dégg. Dégg googu mu dégg nag tax mu jëf jëf ju toll nii, kon ki Yàlla rek moo tax muy def.
Moom Serigne Mountakha.
Moom sëñ Mountakha. Sëñ Bass ni ko maanaam yow da ngaa jëf-jëf joo xam si ni ni nga jëfee, maanaam ku ko dégg rek donte doo julli sax war ngaa participer. Waaye rawatina nag ki nga xam ne nag mooy sëñ Mountakha, yëf yëfa ma lenn rek moo ko jaaxal. Mun ngaa mu ne ko màggal gi ñu jub ak la mu commencé ci Touba, nekkoon dañuy arrêté lépp ba jumaay Seydil Hadji Malick gi yegg, mu julleendoo ko ak yow, leneen lu muy def Touba mu koy soog a def.
Loolu la Serigne Mountakha wax sëñ Babacar.
Sëñ Babacar Sy moom sëñ Basa ko nettali, maa ngi toog. Mu ne ko nag jëf ji Da koo tàmbali door ko rek ànd kook yow, parce que gis nañ ni ba nga toogee ci xilaafa gi la nga njëkk a wax, da nga ni xilaafa gi man Babacar Mansour day yenuwuma ko. Kon képp ku Alaaji Maalik jur rek xilaafa gi ci nga bokk. Mu nekk nit koo xam si ni ku oyof la, ndax ñun Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiallahu taala anhu moo ñu dénk sëñ Babacar Mansour. Feek yéen a ngi ànd ak moom, bu ngeen juyoowul ak moom, lu ngeen bëgg di ngeen ko am. Am na benn way bu ñu wax Daaru Habibi qulubuna tahwaha. Keroog bi ko moom Abdou di way, maa gënoon tuuti ca waykat ya, mel nu man maa fa nekk ci xale. Chatar bi ñu bindoon ñu ko doon awu ba Maxtaar kii ba ko bind, bi mu agsee ci ñun ñu di ko awu, aw ba xaw a am lu des, maam Abdou ni maanaam daa Daaru Habibi qulubuna tahwaha. Xam nga dem ba ci digg ba ngeen dégg mu dakku ni tahwaha, maanaam ñun la doon gàggante ca way wa. Pape Maxtaar nag bind chatar ba, maanaam way wa, jox ñu ko fooy booba ci mën la mujj. Ba jataay ba jeexee ci biir zawiya bi, ci lañ sëñ Babacar Mansour boole ñun waykat yi, ñu Mam Moussa njabooti ñëpp, ba ñëpp génn jàkk ji, ñun dong ñu des fa. Mu waxtaan ak ñun ne kenn ku ci nekk gis na kilifa dafay ñaax njabootam, da koy dimbali. Keroog maa ngi toog de, maa ci gën tuuti, mais lam wax lépp dégg naa ko. Da ngeen nekk ci xadara boo xam si ni xadara bu yaakaar la, xadara bi dafa yaakaaru te ñi ñëpp dañ koo teg bët, te lu ñëpp di teg bët nag fa tabaarakallaahu da ngeen ca war a góorgóorlu ba génn ca loo xamante si ni ku ko dégg ni est-ce que mu nekk nag koo xam si ni El Hadj dund naa ak moom lu bari, ndax ànd nañu tukki lu bari, bitim rek laa àndul ak moom, te xëy na dafa jotagul, te incha allahu taala mi ngi ci yoon bi. Kooku nag buñ dee waxtaan dañ ciy tàmbale loolu rek en attendant, su ko defee bu demee ci kanam incha allahu taala ñu mën a continuer di des.
Jërëjëf Baye Mbër Fass, tabarakallahu ci Seex Alxaaj Mansour Bal Qawmi moomu nga xamante ni tey jii ci biir kër Seydil Hadji Malick bi mooy kilifa bi, moo fi Seydil Hadji Malick mu sotti ñëpp ànd ci tabarakallahu. Alxaaj Njaw ma ko li ma gën a neex ci li nga wax sànq mooy Seex Alxaaj Mansour, Sëriñ Babacar Sy Mansour, mooy appel bi mu def ci biir njabootu Seydil Hadji Malick ba yónnee ci Sëriñ Moustapha Sy responsable moral, xamal leen ni leen jumaa ji seen jumaay maam Seydil Hadji Malick la. Njaw ma Koddu Sëriñ Babacar Sy Mansour at yi mag ñi yoroon bi ñuy yor yenn responsabilité ci xilaafa gi, tey jii moom la yor. Toogaay bi mu toog ndar képp toogaayu maamam ba Seydil Hadji Malick, toog toogaayu Serigne Babacar Sy ba, toog toogaayu baayam ba Seex Hadj Mansour, Seex Hadj Abdoul Aziz, tabarakallahu, ba ci magam yi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi, ba ci kii nga xamante ni mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, nga xam ne daawuñu def dara ñoom ñaar te tëjuwuñu ci nekk waxtaane xadara bi ba pare. Tabarakallahu, li ci gën a rëy mooy keroog bi Serigne Abdou Fato wuy jee mag ñi, moom bi mu toogee daf ne dara du soppeeku. Mbër Faas, dara soppeeku, li fi Serigne Abdou Aziz Al Amin bàyyi woon moom la ñuy continuer. Li ci gën a rafet mooy lépp loo xamante ni xale yi daan jàppale Serigne Abdoul Aziz Al Amin, muy ay mbéyloog ay Paate ak ay Xalifa Ñang, bu jotee ñooñu lay woo, ñooy continuer mission ba leen Serigne Abdou dénkoon. Kon tabarakallahu, li ma bëgg njaw ma ko du nga ñëw ci mooy âge bi xalifa bi yore ak responsabilité yi ci loxoom.
Jërëjëf El Hadj, wax nga léegi lu am solo ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, ci appel bi nga xam ne def na ko ci njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick. Mais El Hadj, il faut nga bàyyi xel benn affaire, mooy Sëriñ Babacar Sy Mansour digganteem ak Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin ak Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, mais Seydi El Hadj Malick boolewu leen, ndax diggante Tabara Cheikh la ak Ablaye Cheikh, moom muy ndijaay ci Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, di maam ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha. Waa maam bu wooyee sëtam.
Parce que dégg ñoo na Tabara Cheikh
ak Ablaye Cheikh.
Ibnu jur Duudu, Duudu jur Aminta, Aminta jur Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour.
Noonu la demee. Xam nga loolu su demee noonu, li wolof di wax ni cere ju neex ci la diw dàq.
Tabara Cheikh jur Serigne Abdou Hamid Kane.
Mu jóg soxna ab mu jóg Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Kon fa mu bokkee dafa yàgg.
Dafa yàgg. Seydi Hadj Malick boolewu leen. Cere ju neex nag ci la diw dàq. Nga laaj ma nag ci âge bi nga xam ni ci la am.
Moom la am ak fi mu toll ci responsabilité. Parce que El Hadj, Serigne Babacar Sy Mansour, il faut nga xam responsabilité bi nga xam ne am na ko ci xadara Cheikh Seydi El Hadj Malick. Ndax bi muy laata doon xalifa, nekk na koo xam ne moom laa la wax ci njàlbéen ni nit ku dëggu la. Maanaam famille Cheikh Seydi El Hadj Malick yépp, Sénégal yépp nangul nañu Serigne Babacar Sy Mansour dëggoom. Kon bu ko Yàlla joxee responsabilité bu toll ni nekk xalifa Cheikh Seydi El Hadj Malick ak at yi nga xam ne moom la am, nga gis démarche bi nga xam ne moom la jël, daa war a xam ni dégg na li nga xam ne mooy ndéyal maamam. Ndax suñu maam Cheikh Seydi El Hadj Malick kat, nawlay diineem yi mu séqal réew mi yépp nangul nañ ko yi, xam nañ ne boroom xam-xam la, xam nañ ni jàngalekat la, xam nañ ni ko yaru la, xam nañ ni ko maandu la. Maandute boobu nag ci la incarné lépp loo xam ne incarné na ko ci wàllu diine. Moo tax tey sëtam bu mujjee puso bi du réer. Ñàkk a réer googu mu ñàkk a réer moom la Serigne Babacar Sy Mansour wane bërki démb. Te Alxaaji Abdoul Aziz Maam Fama daf ma wax bërki démb ci rajo bi ni ma appel boobu nga xam ni Serigne Babacar Sy def na ko ci ëttu Cheikh Seydi El Hadj Malick. Ma ne ko waaw, mënuma yéen la communicant war ngeen ci di communiquer, ndax lu baax dañ ko war di fesal. Kon nag Serigne Babacar Sy Mansour dañu koy ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér, ndax am kilifa te doyadiwul, am kilifa te doful, am kilifa te am fayda, am kilifa wàcc lool, woyof toy te dis gann. Su la ko Yàlla joxe ci am réew, réew ma la ko wër yépp di këriñ gu ñuul kukk wala muy diwu tiir, mu sol grand bu weex tàll di ca dox ba génn te amul benn tâche.
Moom sëñ Babacar Sy.
Moom sëñ Babacar Sy Mansour. Ndax itamit nag ak lu cool yi bari bari, heure bu génnee di wax di nga ko déglu, parce que di ngay xam ne kiy wax li muy wax làmbatu ko. Di ngay xam ne kiy wax li muy wax dëgg la ci moom. Di ngay xam ni kii li muy wax défendre cause Cheikh Seydi El Hadj Malick, waaye nag boole na ci nawle diinam yépp. Démb teeru bi mu teeru fi sëñ Bara Abdou Khadir, képp koo xam ne sa bët dal na ci, daa war a xam ni la nga waxoon rek yow El Hadj mi ngi jóg ci ndox tiwi ni l'islam amati na ndam. Am na loo xam ne boo amee rek l'islam moom moo am ndam. Moo tax suñu kilifa yi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla yeggal leen ko mébétam ci suñu barke maam Cheikh Seydi El Hadj Malick. Ndax nag Serigne Babacar Sy Mansour dalal na suñu xel, yóbbuwul suñu fit. Ablaye Mbaye Peex dafa wax ni Seydi El Hadj Malick Sy dafa fuq ndëndi géwël yi, waaye fuq ko nee na da ko foore neneen. Foore neneen boobu mu ko foore nag, Serigne Babacar Sy Mansour rappelé waat na ko. Mbër wax na ko léegi ca jataay ba mu ama waa kër Maam Moussa ca biir zawiya ba, wax leen luy seen responsabilité ci biir xadara bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi tuddoo ni géwalu Maodo nga, am na loola war, mooy yor pusa rek di ñaw, topp ndigalu kilifa yi, fexe ba famille Cheikh Seydi El Hadj Malick lépp loo xam ne gën naa rafet nu gën koo taaral. Ndax moom barigo la rek bu nu teg ci mbartal, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag nanu fexe ba puus ko ñun ñi nga xam ne danoo tolloo ak xilaafa Serigne Babacar Sy Mansour di jéem a nab nabi ci li nga xam ne moom mooy liggéeyu xadara bi, El Hadj.
Jërëjëf Alxaaj Njaw ma Koddu, tabarakallahu. Mbokk yi, gis ngeen ko, sama gars yi tey dañoo rakkaaju. Waaye mbër Fass Mbaye, li ma lay laaj mooy Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick ji 1900 la ci Seydil Hadji Malick jot def pose première pierre 1904, mu tombeek juddu si Alxaaji Abdul Aziz. Tabarakallahu, ba fekki mag ñi, si Alxaaji Abdul Aziz ñëw commencé jumaa ji. Magi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour yi, kenn ku ci ñëw réussir nga sa mission ci def li nga war a def. Yàlla tombeel ñun ñu fekke magistère u Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, mu war a yeggale jumaa ji. Yàlla nañ ko fekke ñu ñëpp ci inauguration bi ba julli ci barke yonent bi. Réussite boobu tey boo ci doon wax, lan nga nuy wax?
Xanaa na maamam réussir woon rek ca bi mu sampee jumaa ji fii, moom Seydi Hadj Malick, jullit yëpp daw di jullit ji fii, tubaab bi ñëw samp école bi fii, den la ko jumaa ji. Tubaab bi bëgg nit ñi jàng nasaraan bañ a jàng alquran, ndax xam nga ni diggante jumaa ji ak école bi soriwul. Waaye la tubaab ba bëggoon, bëgg a xëtal xale yi pour ñu bañ a dem ci jumaa ji. Waaye mujj gi tubaab bi ci boppam moom mooy dem ci jumaa ji ànd ak njabootam ci Seydi Hadji Malick, ba jumaa ji ba école bi tey ñu tuddee ko doomu Seydi Hadji Malick, muy Alhaji Mansour radiyallahu taala anhu. Maa moom réussir na boobu.
Li ci des mooy 1976 bi ñuy teg pose première pierre jumaa ji. Yàlla baaxee na ma li ma waxoon sànq, fekk naa ko, maa ngoon ca ko miiru école ba. Ñu teg ko bu noppi, maam Abdou ñaan waxaat na ko ci dernier burdu 1988 ni ñaanal leen ma Yàlla liggéeyu jumaa ji ma fekkee bis ba muy sotti, ma àndandoo ki yéen jullindoo ko. Su ma ko mën la fekkee it, ka muy sottee ci loxoom kontaan naa ci. Wax na ko fii ci zawiya bi, ñëpp di dégg. Kon bu Yàlla dogalee muy dox di dox ba jaar ci loxo yi ay magam, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour radiyallahu taala anhu daj na ci lu ne. Man fekk naa ko ba tey mu jëm ci réew du maamam ziar, dem ci réew du baayam ziar, ñëw ci jumaa yi maamam ji. Daan ni samp bii du samp Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, du lu mu sos, da koo sof. Ba pare nag fi mu ko def ñun ñëpp ci war a def, ndax suñu maam la Seydil Hadji Malick. Kon ni mu réussir mbir mi mooy bi mu demee ba ñu ko war ko dekkalaat, bi ci ay xalaat ñëwee, mu ñu leen man du ma tàmbali lu yëgul, te su fekkee dañu ko nar a tàmbali muy dem ba ci digg ba muy taxaw, nañ ko bàyyi léegi. Mu waxtaan ak ay bokkam, waxtaan ak képp koo xam si ni bokk na ak yow Seydil Hadji Malick, muy góor muy jigéen. Te barki démb rek ci daje bi njaw wax na ko na mu ko defee. Mbooleem ko xam si ni sëñ Abdou la jur, wala Serigne Cheikh, wala sëñ Mansour, wala Hadji Malick Sy Maodo, wala moom ci boppam, dafa dajale ñëpp, kenn ku nekk mu laaj la sa xalaat, ne man kat damaa nekk xalifa waaye yéenewuma ko. Liggéey bii seen liggéeyu maam la, du sama liggéey. Bu sottee kat bañ war ko ubbi, du ni Babacar Mansour naan jumaay Seydil Hadji Malick. Kon man moom ma ko. Kon su baaxee yéen la, su melee na ne ni yéen la. Waaye li may ñaan rek mooy kenn ku ci nekk la la war ci liggéey bi na nga ko def ba mat sëkk, ndax bu sottee bu rafetee la Mansour Jamil waxoon rek ni damaa bëgg bu jumaa ji pare ñu ni Tiwaawan moo dàq ci àdduna. Ñu ne ko tax mu ni ñu ni jumaay Seydi Hadji Malick ja. Kon liñ ciy def di xaalis tabaxu ko, pas-pas moo koy tabax. Ndax su fekkoon xaalis la, Djily Mbaye taxaw na wax Alaaji Abdu ni ko jox ma jumaa ji ma tabax ko jox la caabi ji. Mu ne ko dafa am ñu juddoogul. Te xoola ba ko Djily Mbaye ji laaj jàkka ji, xoola ba ko Djily Mbaye ji laaj de, ni ko jox ma jumaa ji ma jox la caabi ji, mu ne ko daa am ñu juddoogul te ñooñu seen wàll war na cee dem. Hassan II laaj ko, mu ne ko ba tey ñi fi nekk dañoo juddoogul te seen wàll war nañ cee dem. Maam Abdou radiyallahu taala anhu toog fii ci jumaa ji, daan ni jumaa ji ma tàmbali, képp koo xam si donte da ngay jaay gerte caaf sax, laxas juróomi dërëm ba mot fukki dërëm nga jël ko def ko ci it, bu ëllëgee lu Yàlla sédd Seydil Hadji Malick daa ci séddu. El Hadj nag sëñ Babacar Mansour, li tax ma ne affaire bi dina ko réussir, dina ko fekkee insha allahu taala, da ko yemalewul ci boppam. Kenn ku ci nekk daf laa jox cir bi nga am ci jumaa ji. Alaaji Mansour mu jur, Alaaji Malick ko jur, keneen sëñ Babacar jur, keneen Alaaji Abdou ko jur. Mënumaa aaki moo mbir mi, Yàlla def na may xalifa, loolu day na sëkk.
Mais ñu bëri li ci gën a yéeme mooy ñi mu jox sax ñi nga xam mooy responsabilité jàkka ji, amul kenn ku ci sant si, ñëpp ay taalibe Seydi Hadj.
Ñëpp ay taalibe Seydi Hadj Malick lañu.
Loolu day wane ni ñëpp la ci boole.
Parce que El Hadj bu fekkoon ni da koo aakimoo, kon du gën ko El Hadj Malick. Kon day dem wooyu sëñ Moustapha bu Serigne Cheikh, ndax baayam la, am na droit ci moom, ni ko kaay mu ñëw, mënu ko jumaa ji teg naa ko ci sa loxo, waaye daf ko teg ne jël ku El Hadj Malick jur teg la ne le fop ñoo xamante si ne ay taalibe kese lañu, ñu bëgg El Hadj Malick nag. Ku ci def rek nga xam ni kii bëgg na Seydil Hadji Malick. El Hadj ñi ciy def ëppale wuñ la, ëpp ñu la yéene ci jumaa ji, ëpp ñu la it pas-pas ci jumaa ji. Xëy na kay Yàllaa leen jox loo xam si ni bu ñu ko génnee wax ko ñëpp teg seen bët, mais yow sa xel ak sa xalaat ak sa alal bëgg nga ko def ci jumaa Seydi Hadji Malick ji ngir lan? Réussiru sëñ Babacar Sy Mansour, ndax jumaa ji pare ba ñu fekk ko ñun ñëpp ñu jullandoo ko ak moom bi jaay Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
Lan ngay tàggoo Mbër Fass?
Waa, li may tàggoo rek, xanaa di la gërëm, di gërëm Njaw, sama rakk la, yow it sama rakk nga. Ma di leen dénk nag benn kàddu ci kër Seydil Hadji Malick. Ay waxatu lu baax ngeen, lu baax rek ngeen di wax. Xam nga géwal, El Hadj, tuddul géwal. Ñu baax ñëpp dañoo daje, kenn ku nekk def lu baax, ñu toog ci seen biir, amuñu ko wax lu baax li ñu def, ñu fob kenn ci ñoom teg ko ci digg ba, ni ko dañoo bëgg kat lu baax li ñu wax nga wax ko.
Géwal.
Ñu géewal ko, kooku wax lu baax la. Ci suba ga ñu daje ci beneen daje, ñu ne ah waaw, ana El Hadj Mbengue, yow ko dem yaa waxoon lu baax li ñu defoon, kon kaay taxaw fii wax lu baax li. Kon ñu dafa la am lu leen adressé loo xamante si nii ci kër Seydil Hadji Malick, wax lu baax rek moo leen war. La waaja waxoon ca kër Massamba Sall, waaye yow da nga tagg dem waar rek, pourtant am nay défaite de. Mu ne ko ni ñu xamee victoire yi noonu la ñu xamee défaite yi, waaye doo bëgg ci nit ki dara di wax défaite maamam, maa lànk, victoire laay wax. Kon yéen del wax victoire te bàyyi défaite yi. Yàlla bu ngeen am défaite.
Amiin yaa rabbal Alxaaji Njaw ma kon lan mooy sa dernier mot?
Jaay na sallallahu.
Jërëjëf Mbër Fass. El Hadj, li may tàggoo rek mooy la waxkat ba waxoon, daf ne lu waay téye mu rëcc, say waajur la ko joxul. Moo tax Sëriñ Babacar Sy Mansour li mu téye du rëcc, ay waajuru mag ko jox, ndax say Cheikh Seydi El Hadj Malick ko samp. Moo taxaw bis ni xulafaul arbaa ëllëg bu nu taxaw ma juróomeel leen. Am ku ko laaj ni ko nooy def Cheikh sa patron, parce que mooy sa patron ci tariqa. Mu ni ko diit, Cheikh du sama patron, danoo bokk atelier, ndax bu dara disul lu dul roy du ma ko roy, maamam laay roy.
Allahu akbar.
Kooku nag ku mu jël dara teg ko ci say loxo dénk la ko, du rëcc. Kon nag sëñ Babacar Sy Mansour ñu ngi koy ñaanal gudd fan, ñaanal ko wér. Waxkat ba dani wër di laay nekk ci njuba ko gën, te moom ci njub rek ak mbaax ci la nu ko xam. El Hadj, ñu ngi lay gërëm, di gërëm Mbër Fass Mbaye, di ñaan Ndox TV yàlla na ko Yàlla def télévision bu mag bu ñëpp di xool ci àddina bi, ndax sa xol, sa disponibilité, ndax yow li ñu bokk mënuñu ko séddoo, lu tuuti rek la ñu bokkul mooy li ci bokkul. Jërëjëf El Hadj.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, Alxaaj Njaw ma Koddu, Mbër Fass Mbaye, di ñaari élément yu nekk fii ci Tivaouane. Mbokk yi, di ñaan nag yéen waa Sénégal, taalibe Seydil Hadji Malick yu mag yi, ngeen teralal ma sama ñaari communicateur traditionnel yi. Xam ngeen leen, ñii ci wax Seydil Hadji Malick lu baax la ñu dëkk, fu Seydil Hadji Malick am ci lu baax ñu génne ko. Yéen taalibe Seydil Hadji Malick, milliardaires yi, millionnaires yi, fexe leen bët communicateur traditionnel u Seydil Hadji Malick nekk ay millionnaire. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.